Dañoo tuumaal Sonko daal.
Waaw, ci li docteur Alfousseyni Gaye wax.
Waaw, Alaaji Rafet. Keneen ku tuumaal Sonko ci li ñuy wax ne nañ dañ ko tuumaal, moo di ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck. Mu am livre boo xamante ne génnee na ko. Am ay wax daal yoo xamante ne waxal na ko Ousmane Sonko. Ñi gëm ko, ñi gëmuñu ko. Yow, sa réaction par rapport ak loolu la?
Waaw, non seulement président Sonko moom dafa nekk nit koo xam ni waxuma la sax lañ ko bindal li livre, mais damay boole lépp rek dëxañ ko ci. Parce que réew bi toll na foo xam ne ku nekk mi ngi wax. Gis ngeen démb discours bi nga xam ne def na ko, wax bi nga xam ne gën na wax ko. Xol yu bari tooy na démb, ñu bari di jooy, góor ak jigéen. Nga gis ji góor goo xam ni sikkim ba lépp ay baqata sa day ndax jooy ba tàggu sagoom. Si ni nga xam ni wax na ko, mu am yëg-yëg boo xam ni yëg nañu ko tamit, xam ni waaye ma dama koy delloowaat rek ci Yàlla, xam ni dafa baax. Waaw, parce que booy seet Sonko, dama ni xëy na ginnaaw Muhammad yonent bi, yonent dootul wàccati. Waaye Yàlla ci boppam tappal na ko garaat yoo xam ne wàcc ko ci kaw suuf, moo tax nattu yi koy dal yëpp di ko dal, ndax dafa baax rek.
Alaaji, baal ma ma dagg la, garaat lan la lañ takkal Sonko?
Non, garaatu ku baax rek. Parce que Sonko kenn mënu la yàq deram. Mooy li may wax rek, Yàlla moo ko setal ca aras ak kursi yu. Muy nit ku baax, nit koo xam ne tamit Sénégal rek ko ñor. Liggéeyal Sénégal la ko ñor, nit ku am yërmande. Waaw, kon nag li ñuy wax yépp ci moom ak bëgg koo def, man sama xel da cee dal. Xëy na nit ñey kii rek, mais man sama xel dal na. Parce que xam naa ni Yàlla lay liggéeyal, te suñu borom lépp loo ko liggéeyal rek dina la ko fay. Waaw, nit ki nag mën nga nax nit, mais mënoo nax suñu borom. Te man wóor na ma nii.
Ah, Alaaji xolam tooy na.
Waaw, jaadu na de.
Alaaji xolam tooy na. Ndax fi mu commencé déjà, muy discours bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko démb, mu tooyal xolu ñu bari. Loolu dama koy nangul. Ndax neexul tamit nga nekk benn nit tout le temps yow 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 la, yow la, yow la rek la ñuy wax. Tu vois un peu. Donc bu réagir nii te moom mu bokk ñi nga xamante ne jege nañ Ousmane Sonko, bëgg nañ Ousmane Sonko, loolu day ça se comprend au fait. Voilà.
Xam nga damay faral di wax naan tuuma goro ko moom. Yëfi baa nekk yoonu baa doola nekku ci.
Dëgg la.
Donc nag bu ñu jëlee tuuma yoo xamante ne nii daanaka bi livre bi di waaj a génn nag léegi, mun naa ne fee yi ñu ko waxal ci livre bi, mi ngi nekk ay fee yoo xamante ne mi ngi amoon ci atum 2012 selon Moustapha Diop mi Walfadjri. Nee na aussi li nga xam ne moom la Cheikh Yérim Seck bind nekk na loo xamante ne nii lu doy waar la, te ki mu ko adressé dafa soppi tur, dugal fa tur. Donc xam nga bind day des, looloo tax mu compliqué. Bu nekkoon wax bàyyi la, amaana mun nañoo wax ne bu ñu ko effacé mën na am mu dañ. Waaye livre boo ko xasee bu bind, sunu ay sët ay sëtaa sax dañuy bokk si ñu koy jàng. Te itam ki nga xam ne moom la ñu tuumaal daf di as gor, waaye itam dëkk ci réew mi. Looloo tax mu compliqué. Xam nga nit bu juddoo ci réew mi, yoroo ci réew mi, màggee ci réew mi, am fi bàjjan, am fi nijaay, am fi papa, am fi yaay, am na yenn kàddu yoo xamante ni boo ko yëkkatee di ko teg ci daram, na nga xool ba xam yow buñ la ko tegoon dina la neex. Mais man problème bi ma am ci livre bi mooy kan moo ko bind. Réew mi léeg-léeg il faut que ñu laaj ci information yooyu noonu.
Cheikh Yérim Seck.
Ok, kan mooy Cheikh Kan mooy Cheikh Yérim Seck?
Le grand journaliste. Le grand journaliste.
Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Bara Ndiaye, nee na Cheikh Yérim Seck musul am diplôme journaliste.
Ndaa naan tàmbaleeti nga.
Déggoo, dama ne bu ñu sukkandikoo selon Cheikh Bara Ndiaye, nee na Cheikh Yérim Seck musul am diplôme journaliste.
Cheikh Bara Ndiaye mais Adji Sarr porté.
Cheikh Bara Ndiaye, waaw. Léegi kan mooy Cheikh Yérim Seck? Est-ce que Cheikh Yérim Seck moom war naa wax ci mœurs?
Parce qu'il est pas crédible.
Non.
D'après vous.
Xaaral xaaral rek. Il faut que ñu léeg-léeg, il faut que sénégalais yi ñuy bàyyi xel di introduire histoire. Xam nga léeg-léeg nee naa la sànq, nit boo jëlee yat di ko dóor, xoolal ba xam bu ñu la ko dóoroon yow nooy réagir ba pare. Xam nga Ousmane Sonko kilifa la, yow kilifa nga. Moom bi ñu accusé doom ji de viol, condamné ko, tëj ko, ba mu ba libéré ko, dafa na ko sénégalais yëpp may. Génn ci moom, génn ci ay waxam, yàbbi ko selon nu mu ko waxee. Moom mu dem yari ji ay doomam. Mu ne ko def nga erreur gu toll ne Sénégal nga juddoo, fii nga màggee, fii nga jàngee, fii nga defee sa lépp. Yar sa doom tax nga bëgg a bàyyi yow li nga xam ne moom la la Sénégalais yi xamee woon, dem pour yar sa doom uniquement. Te pourtant de mun nañoo wax ni Youssou Ndour fii la yaree Birane Ndour ba Birane Ndour nekk directeur TFM.
Mais en fait, ndaanaan.
Non, xaar ma, xaar, fi ma bëgg a daggee mooy garaaw, parce que lu garaaw laa lay expliquer nii. Xam nga, il faut que nee naa la sànq nee naa la sànq, il faut que ñuy introduire histoire.
lu garaaw ngay
Xam nga, alaaji, li tuur li ko tax a tuur ay xéewal du ay caaxaan.
Dëgg la.
Xam nga, sensibilité doomu aadama dafa doy waar. Nit ak li mu bëgg. Boo yëgatee dara di ko teg ci daram, xoolal ba xam yow loolu bu ñu la ko tegoon nooy réagir. Nee naa la Cheikh Yérim Seck, est-ce que moom war na wax ci mœurs?
Foofu laa doon jëm ak yow.
Est-ce que Cheikh Yérim Seck am na droit di bind ci mœurs?
Non, attends.
Parce que xam nga lu tax?
Ndaanaan, ndax dama lay dagg, dama lay dagg. Xam nga lu tax ma lay dagg? Nit mën na def jëfam mu te bokkul, mu ute ak liggéeyam. Taxawal rek. Cheikh Yérim Seck mën nañ ko waxal lu nekk. Teewul dañ koy nangul ni c'est un grand journaliste. Ku mën liggéeyam la. Sérieusement, qu'on se dise la vérité.
Cheikh Yérim Seck est le seul.
Na la olof di wax?
Xaaral ma wax la.
Ndax olof la lay wax.
Xaaral ma wax la.
Lëkk loo ko bañ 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 nangu kon dafa mën a daw. C'est ça en fait.
Mais il est le seul. Il est le seul. Je pèse bien mes mots. Cheikh Yérim Seck est le seul et unique journaliste ci àdduna bu ne moom journaliste imaginaire lay def. Dalay xool mame yow mii rek mu xalaat ci yow dara.
Non, non.
Si, moom moo ko wax. Wax li ma wax, waxuma ko de, moom moo ko wax. Te moom moo waxaat ne Amadou Ba woo na ko pour mu jàppale ko en tant que journaliste. Je n'ai rien contre Pape Ngagne, Pape Ngagne Ndiaye. Nekkul li muy kilifa gi moom moo tax. Depuis suñu ay début ca Oxygène ba fi ñu toll nii, musuma dégg ñu waxal ko ne ko yaa wax wax ju toll nii wala yaa bind jëf ju toll nii. C'est ça un grand journaliste. Ku ko gis da nga koy respecté, naw ko ci ñaari mbir. Da nga koy naw ci xalimam, waaye tam da nga koy naw ci kàddoom. Bu defee chronique, kooku mooy journaliste bu tëddee njaaxaanaay. Mais journaliste boo xamante ne à chaque fois boo waxee ñu xam jet bi ngay dóor fan nga ko war a dóor.
Non, non, attends.
Loolu du journaliste. Gis nga kii.
Par parlo, je ne pense pas que mën na am na ci. Taxawal, livre bi, par parlo, je ne pense pas que am na ci, parce que waxal na Sonko, mais tamit waxal na Macky Sall.
Non, xam nga lu tax moom xam nga.
Waxal na président Macky Sall.
Xam nga la def ci livre am boobu.
Bàyyiwul kenn.
Xam nga la def ci livre bi. Signalé gauche jàdd droite. Gis nga li gën a garaaw mooy. Non, xam nga lu tax ma wax loolu. Dafa ne nañ ko may, parce que foofu laa nekkoon, lancé boobu laa nekkoon nga dagg ma. Nañu ko may moom mu dellu këram yar njabootam. Loolu la ñu waxoon. Na Sénégal yëpp génn ci moom. Cheikh Yérim Seck ñëpp fàtte ko. Cheikh Yérim Seck du doon def chronique. Cheikh Yérim Seck bàyyi télé ba mu nekkoon doon fa def chronique. Parce que néewoon nañ ko dossier Adji Sarr muy loolu, je suis mal placé pour wax si. Moo tax dossier Adji Sarr buñ bi muy nekk ci buzz, Cheikh Yérim Seck kenn gisu ko ci télé bi mu wax.
Mais waxul ci dossier Adji Sarr.
Waaw, maa ngi ñëw. Dafa wax lu gën a garaaw dossier Adji Sarr. Xam nga nit kuy waaj a daanu nga koy wax, nga koy fàqal.
Naan mu mel ni sunu invité xaw na dal, xaw na giif. Damay dellusiwaat ci moom rek.
Gis nga mami, pour ma daaneel.
ba léegi rek Non, Tax xam naa fi nga jëm, man xam naa fi nga jëm, xam naa fi nga jëm te da ngaa ëppal.
ma daaneel.
Du ma la bàyyi nga eggali. Xam naa fi nga jëm bu baax a baax. Alaaji, mu mel ni sànq sa xol tooy na ci li nga xamante ne nii ñi ngi koy wax ci deru kii di Ousmane Sonko. Mais ba léegi rek dañuy des ci kaawu Ousmane Sonko ba léegi nii. Parce que aussi man je me dis nit ki ak loo nekk nit ku réglé, loo nekk nit ku baax et tout, du ñàkk nga am ay failles, du ñàkk nga am sikk. Nul n'est parfait. Koo gis ci àdduna bi muy dox am na sikk. Comprendre nga? Man li ma mënul comprendre mooy pourquoi tout le temps, tout le temps, tout le temps Sonko la ñuy wax. Barthélémy Dias, il est là. L'autre là, comment il s'appelle?
Khalifa Sall.
Khalifa Sall, je parle pas de Khalifa Sall. Keneen ki, sama doom day rek te mu bëri histoire comme Barthélémy.
Bougane.
Yow kii lu ko dal nii? C'est-à-dire ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Kan nga, Pape Djibril Fall.
Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Pape Djibril Fall kooku si kooku waaye kooku de. Ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Mooy dernier
Attends, bàyyi moo egg sama question, s'il te plaît.
Waaw, bismillah.
Ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi ci, mën naa ne ak Sonko la ñuy àndal, mais dégguñu ñu waxal leen. Pourquoi tout le temps Sonko la ñuy waxal?
Waaw, mooy li ma la wax rek, parce que yen bi Sonko ko yenu, te yen bi ñu yen Sonko, ñoom àttanuñu ko, mënuñu ko àttan, parce que amul Sonko ay mbiram du mbiru ay falaa falaa yi, parce que Sonko ay mbiram lépp lu si nekk baatin moo ko lal. Moom xam na ko, xam na ko, parce que li mu yenu dafa diis. Mais nag àddina moo tëddee noonu léegi, ku képp koo xam ne da ngay jub, Waaw, jub, bëgg luy jëmale askan wi kanam, nangoo sàcc. Xam nga, jub la ngay fayoo ko mu doy la, nga yem sa salaire. Foog nga bëri noonu, foog nga bëri ñu lay taqal, foog nga bëri ñu lay galgal, ndax lii du tey ci àddina.
D'accord naa ñu waxal ko tey, suba ñu waxal keneen, mais chaque jour moom.
Waaw, moo tax ma ni la li mu yenu moom rek ko yenu. Li mu yenu moom la nga yenu, parce que man maa ngi dox, daanaa ngi dox, yaa ngi dox, xam nga. Ñun maanaam kenn soxlawuñ. Waaw, mais tey moom fi mu taxaw, bu fa taxawoon, li muy daj ngay daj rek. Mais nag ndokk bi nga xam ne Yàlla moom mi ko sàkk moo koy jàppale chaque jour, parce que man yërëmuma ko. Waaw, parce que man du ma kenn nag, du ma simple nit rek laa. Waaye wóor na ak man ak samay moroom ñi nga xam ni Yàlla won na leen li la Yàlla won, boo ko gisee rek sa xel day dal ci Ousmane Sonko. Waaw, parce que olof dañu yéene néeg la boroom a cay fanaan. Olof dellu wax ci ni garab gi sax ci pénc law bi du ko gis ba koy yett. Waaw, loolu rek la. Muy ku baax nit nekk tamit nit ku sell, am ay doom, am famille. Kon nag xam nga nit ki li gën a metti rek mooy nga am njaboot boo xam ne sax ju ñuy wax sa bàyyi loo xam ni xam nga muy dund lu metti, xam nga dafa metti quoi. Te Sénégal ñun ñoo ko bokk, dëkku jullit la, mais mi ngi mel ni léegi du ñuy jullit. Te dara jaru ko fi, du nguur, du am-am, du xaalis, parce que dañuy dee. Barki dee mu nga dégg accident boo xam Yàlla na Yàlla yërëm ñi ci dee. Kon nag man bu ma gisee kuy def yenn yi, jël àddina def ko kër, xam nga damay toog, damay jaaxle quoi. Mu jaral lu nekk, te àddina affaire bu gàtt la, jaar jaar bu gàtt la, te bàmmeel dafa garaaw quoi. Te war nañoo xool suñuy bàmmeel, xool xam ni àddina day jeex. Ana ñu fi nekkoon? Xam nga tey genn wàll gépp dem nañu. Kon nag chaque jour rek lépp looy seq ak sa moroomu jullit war na nekk lu dëggu, war na nekk loo xam ni da nga ko teg si fu wóor. Xam nga, waaye jàpp nit koo xam ni wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ni deful, nga bëgg koo sosal, bëgg koo jaay doole, xam nga neexul ci xol daal. Te ñun Sénégalais doo nekk nit koo xam pare ko doon xam tey Macky dem, keneen toog fi ni da koy xat, da koy bundu xataal. Ñun ñëpp ay jug. Parce que ñun ñoo bëggante suñu biir, bëgguñu kenn ku def nit loo xam ne waroo ko def, parce que dañoo bëri yërmande. Kon nag lépp na rafet, ñu jaarale ko ci yoon, parce que Sénégal ñoo ko moom.
Ci wàllum sosol boobu ba léegi la ñuy desandi. Yow Alaaji, nga yaakaar ni Sonko lii procès bii moom dina ci génn?
Waaw, xam nga ñun man samay mbir li tax man maa ngi nit ñi bokkuñu, parce que man kenn rek laa wóolu, muy suñu borom, parce que dama ko wóolu quoi. Xam nga, jaam ak pexeem nag, Yàlla ak dogalam. Yàlla moo samp Sonko, te fa mu koy jaarale tuuti na ci doomu aadama pour mu gis ko, pour ni da koy galgal. Parce que réew mi, li may wax rek, kenn moomu ko. Réew mi ñoo ko moom, suñu réew la. Képp ku fi toog, ñu ñooy xool ñun nga neex ñu, ñu fal la. Ñun kenn du ñu tànnal diw wala diw mooy toog, déedéet, ñooy seet ki ñu neex ñu fal la. Kon nag réew mi kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko, yaayu kenn moomu ko. Suñu réew la, ñoo ko moom, ñoo ko bokk ñun ñëpp. Kon nag lépp lu ci nekk rek rafetal ko dafa am solo. Parce que gis nañu Firawna doole ji mu doon jaay, chaque jour nga dégg ko ci télé bi. Gis yeneen ak yeneen. Kon nag kenn rek am doole, muy subhaana wa taala yi. Te képp ku mu teg loxo, doomu aadama tuut na ci pour nasaxal la. Te ñun dañoo wóolu Yàlla. Dañoo wóolu Yàlla, dañoo won ñu gis. Ñu dañu fa ñuy dem, Yàlla dañu koo won.
Wóolu ngeen Yàlla. Ngeen.